Nu mu ko yaree? Mbay Baasin daf ne dafa tàgg borom daaru ne ko sayxal murabbi moo ma yar. Kan mooy sayxul murabbi? Murabbiyan kaamila. Wa annini haarifan billahi muhtariban waasilan bi noori mutadiyan murabbiyan kaamila. Sayxu murabbi la mu koy wéy ne ko sayxal murabbi moo ma yar. Moom de yónent bi moo ko yar, yónent bi Yàlla moo ko yar, kenn soriwut ak ko sox. Seydina Muhammad Yàlla moo ko yar, Seydi Alaaji Ma Ndaw Rasulullah ko yar. Seydina Muhammad lu ko Yàlla yaree moo ko wax adabani rabbi fa ahsana tahdibi. Seydi Alaaji Ma Ndaw di ko Rasulullah yaree, ah wa rabbi abdaka yaa rahmaanu sa adabin bi yadihi bika yaa raqibu ya Allah. Kon ba léegi am nañ sëriñ boo xam ne Rasulullah ko yar. Kan mooy wasila? Kan moo ko jotale si Yàlla? Kan la? Seydina Muhammad la. Moom moo ko wax waxadi liqaan wa tafsira wasilatana la wax. Dogalal si man dajee, kan lay dajee? Dogalal si man gis, kan ngay gis? Mu ne wasilatana, suñu wasila bi te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis na ko nag ba doyal. Ñu ne ko waa kan moo la nandal leer? Kan moo la nandal leer? Kan moo la nandal leer? Mu ne Seydina Muhammad. Ala saama laxsi lil musuuni hawaatili, lil musuuni hawaatili kama zaala faxri bil kunuusi afadili ala haama qalbi fi yawaqitu saadati kama daa sini bil buduuri kawaamil waqar kuntu. Borom daaru mooy wax ne waqar kuntu, nekkoon naa. Kon léegi nekkatuma. Nekkoon naa, yéen wolof yi boo ne nekkoon naa, amoon naa xar, kon amatoo xar. Demoon naa Dakar, dematoo. Mu ne waqar kuntu, nekkoon naa man Seydi Alaaji Mandaw, kon léegi nekkatuma. Ñu ne ko loolu nekkoon? Mu ne xazaana li xëy, dama nekkoon ku mar Yàlla, mar Seydina Muhammad, mar leer. Lu waraloon nga mar? Mu ne li xëy nga réer, réeré taxoon. Booba naa laa dajee Rasulullah fa arwaa waan. Seydina Muhammad moo ma nandal, moo ma mandal. Waxut fa saqaa de, fa saqaa bu ko waxoon mën nay naan te doo mandi, bët bu seen mu dal leen yéen ñëpp nga naan doo mandi nga tànqal. Waaye fa arwaa lu wax dama mandal, mooy nga duy pati ndaa bu mag naan ko ba mu des, nga ndokki naanaat mu des, loolu mooy mandi. Borom daaru mu ne man naan luñ ma de, ma yem ci dañ ma mandal. Mandal mooy nga jiital ki dañ nag ñu naan ba bàyyi mbal ko ma dem. Borom daaru mu ne Seydina Muhammad moo ko nandal ba mandi. Ñu ne mooy kan? Mu ne xayru xalaq, ki gën ci mbindeef yi, wanaa yi ki gën ci may li Yàlla di maye, ki ci gën mooy Seydina Muhammad, moo ñu ko may. Ñu ne ko xamuñ kan mooy gën gi mbindeef, xamuñ kan mooy gën gi may. Mu ne huwal muccaba, kooku de mooy muccaba, moom lay tànn. Wal muxtana mooy koo xam ne Yàlla dafa sonnee mbiram, sonnee ko. Lan moo tax mu sonnee ko? Li tax fu dullin pour mu gën, moo gën ñëpp. Wal faadilul mifdaalu lam yaati mislo, kemam du am wala mislo. Kooku mooy léppam. Loolu moo tax mu mën a defere ni mu doon defere. Jeex na ci kaw suuf nag. Defere dana am de, xamle dana am de, wane dana am, waaye nam ko daan defee moom jeex na, ndax moom ku mel ni moom amatul ci kaw suuf. Man maa dox bi Ndakaaru, man kenn nettaliwul, dem ci marché di jënd kurus, yore xaalis bu bari di waxaale waxaale wu métti. Benn waajoo xam ne ku doy waar mag xaw ma ko nag, mu ngi bi jaaw ba weex fur, sol mbubb yu weex fur, te ba may dem xam naa seede man naa mu dégg ma taxaw di waxaale waa ji ne ko lii rek laa yore, te booba li ma am yëpp na loolu, waaye loolu laa man ci kurus gi laa si man. Góor gi dox ba si man mu téye ma ne ma bul waxati lii laa yore, li nga yore yëpp na loolu.
Ma ne ko waaye lii laa mën ci kurus gi laa bëgg a wax. Mu ne waaw góor, foo dëkk? Ma ne ko parcelle gii. Mu ne ma waxuma fii de. Ma ne ko man Daaru Salaam laa dëkk. Man xam nga su ma demee Dakar du ma di wax Saalum laa dëkk. Daaru Salaam Alaaji Man Ndaw ñëpp ko xam. Ma ne ko Daaru Salaam laa dëkk. Mu ne ma ca Saalum. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dëkk nit ndaw. Ma ne ko foofu la dëkk, moo jur sama yaay. Mu ne ma Seydi Alaaji Man Ndaw benn yoon laa ko gis, moom góor gi wax de, dootuma ko gisaat. Mu ne ma ndax xam nga ne sa maam wali yu yëpp teewee woon xare Badar, moom kenn moo ci mujj ci kaw suuf, beneen wali yu mel ni moom dootul amati ci kaw suuf. C'est fini. Ma ne ko loolu de dégg naa ko, ndax sama maam soxnam la woon, wan na ko liggéey boo xam ne nee na ko xare Badar lañ ko jamee woon. Mu ne ma ne ku mel ni moo dootul am. Ma ne ko góor gi foo dëkk? Mu ne ma doo ko xam. Ma ne ko jox ma sa numéro. Mu ne ma ama téléphone, xaw ma ko fu mu dëkk nag. Mu dem ma dem. Kooku moo ne ma Sëñ Omar Ndaw dootu amati ci kaw suuf. Ki ma ko wax nit la, Dakar la ma ko waxee. Maanaam wax ji loo ci déggee mooy borom daaru dootu amati ci kaw suuf. Képp ku ko tollee sa bopp juum nga. Ki dee dugg ci bàmmeel nag, suñ la waxee ne yaa raw Sëñ Omar Ndaw, tooñ nañ la. Te yow wallahi xam nga ne Sëñ Omar Ndaw la raw, ndax la nga mënutoon xamula ko woon, moo la ko xamal, mënal la ko. Ala yol waate nee na ko képp koo xam ne yóbbu nga ko ba ci barab nga teg ko fa, kala teg ci barab bi daanaka kookoo di barab bi. Kon Seydi El Hadji Mandaw nañ ko delloo cëram. Nekk taalibu El Hadji Mandaw du dellu gannaaw, du yées. Kuy taalibu El Hadji Mandaw mbégte nga ci war a am, ndax sa sëriñ li ko Yàlla def, li ko Yàlla def. Soo jëlee ay sëriñ, alay sëriñ Touré, taalibeem ba mag ba, ba ci Alaaji Ibrahima Diouf fara bugg mi mujj may muqaddam ci loxol boppam. Xoolal ñooñu, borom daaru rek mu leen attan, moo leen mën a defar ni mu leen defaree. Su ko neexoon ñoom ñëpp mu tënk leen, ne leen gàmmu si daaru far force, ñu ne mbooloo lay woote. Waaye daf lay dimbale, xamal la Yàlla, xamal la Rasulullah, tikki la, bàyyi la nga dem. Kooku mooy Seydi El Hadji Mandaw. Yooyu hittuñu doon ko xëccoo mbooloo déedéet, ndax am na taalibeem bu ko siyaare si ne ko ndaw tudd wa ma dëkk dama fa wéet. Mu ne ko mbooloo ngeen fa fa ngeen yëganteegul. Allahu akbar, mbooloo lañ fa de. Fe ne bu siyaare dugub ba ñuñ bayee koo foofu def kooma di ñëw, da nga xam ne borom daaru rek moo am xam-xam. Loolu la wax Alaaji Makaatim Caam kan maar daf na ko fa ma nekk wéet naa fa. Mu ne ko fa ngeen xamanteegul waaye wéetu la fa de. Mu ne ko abajada hawasa hatta ya kalla man na saxan fata xarasata saqasa saqasa. Borom daaru moo tëri lii ne ko allahu akbar, xaraf yi li ma ci xam su ma ko jëfandikoo woon réew mi xat. Yoon yi benn laa koy def, ñëpp dañu xëyoo ndaw. Waaye jomb na si man kër goo xam ne këru diine la, ba dem laa ilaaha illallaah tàkk fa, man xamal ma di ko fay ngir bëgg mbooloo, jomb na si man. Nañ xam Alaaji Ma Ndaw mooy kan. Su bëggoon mbooloo kenn du xam kenn, ku daanu fay. Ndax xaraf yi moo ko gën a xam ku ne abba jada hawasa 20 leetar yi juróom-ñett, baatin bi si ne Alaaji Ma Ndaw moo ko gën a xam ku ko xam. Waaye yaatal la bëggoon. Nit nag duñ la may ba pare nga xam ne may nañ la, nga judd ne kenn may Yàllaa ñu may. Yàlla mayam dafa am fu mu koy jaarale. La tax yow nga ne Yàllaa la may te sa baay ànd ak Sidi Alaaji Ma Ndaw 30 at wala mu ànd ak moom 40 at yoo xam ne nee na ko Alaaji Ma Ndaw yaa fi ne gàmmu Daaru Salaam lay gàmmu, siyaare daa Sidi Alaaji Ma Ndaw lay siyaare, soxla bu mu am moom la koy wax. Laskaar yëpp yëpp borom daaru moo ko xamal. Xam nañ Sidi Alaaji Ma Ndaw, xam nañ këram gi ni mu ko sampee lan la, ba yow bëggoo fee tëj nga sa bopp. Ku xam dara du wax loolu. Koo xam ne xam nga Yàlla, xam nga Rasulullah, xam nga teggin, soo toogee ci tant di wax, soo mënta bàkk Alaaji Ma Ndaw war ngay maandu si moom. Xamee ne ñaari mbol de nooru jalbi, déglul ni may waxee ak nooru salbi. Nooru jalbi lil mahrumi wa nooru salbi lil mahrumi. Kenn mënta xotti xormaam, waxoon na ko Yàlla bu yàgg. May nga ma fii ma dund 77 at sama xorma xotteeku, bul ma wàccee mukk ma dugg si bàmmeel sama xorma di xar. Ku ko bëgg a xar yow Yàlla dañ la xotti. Wa safi nii wax mi nii wa aqi xormatana. Waaye ko ku téye micro di wax xam nga loo wax. Soo jàngee alquran xam nga loo wax si alquran, soo jàngee diina xam nga loo wax si diina, soo amee baay wala maam xam nga loo wax si moom.
Boo mën ci wax ci Alaaji Mandaw lu rafet nga téye sa làmmiñ wi, waaye loolu duñ ko may kenn. Ku mën a doon ku laal Alaaji Mandaw dam ñu laal, ndax nit bu jombut taxaw taggu Alaaji Mandaw, ah kañoo ko, war ngay jomb taxaw di ko jéem a suufel. Ku Yàlla gën a yëkkati si ñëpp. War fax maqaami wa ruhiya ila malayin ahlil maratiba wa ahtini kulla sayin. Ana kan moo ñemee wax lii ci kaw suuf? Kulla sayin haalikun ila waj. Seetal, kulla sayin la Yàlla wax, haalikun ila waj, lépp lu fi nekk dana xala ko ku dul man Yàlla. Alaaji Mandaw ba boobu la jëfandikoo, wa ahtini kulla sayin kuntu tuurisoo heɓɓaade kal qurri. Kuntu tuurisoo jut lii bi xaqi yaqinin akku musabiqan. Xanaa ku liir li mu wëy da nga ko jox xorma, da nga ko jox. Alaaji Mandaw moo mën a dimbale, moo mën a defere, moo mën a dimbale, moo mën a defere. Kon képp ku taxaw di wax si moom na nga xam li ngay wax, ndax duñ si may kenn mu cof. Du ku ñoo cof, ku Yàlla yëkkati la sa kaw, ku ko yëkkati ñu àndaa yow si yëkkati ko. Soo maanoo si moom ñu maanu si yow. Lu la neex nga wax si sa baay wala nga wax sa maam, jëlal, ñun nangul ñu jullit ñëpp ñëpp. Bu la neexee nga ne malaaka muy naaw la, bu la neexee nga ne yónnente la, lu la neex nga wax, ñun maanu nañ si yow. Ndax borom daaru dafa yar ay nitam, jox si ñoom teggin. Toog na sa Daaru Salaam, benn waaye ñëw ne ko yónnentab Yàlla laa. Xam nga yónnente jeex na. Waa ji ñëw fekk borom daaru ngi toog, mu nuyu ko ne ko man de yónnentab Yàlla laa. Lu ko borom daaru war a tontu? Yónnentab Yàlla laa. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatamu nabiyin. Kon yonent amatul. Kii ñëw nuyu borom daaru ne ko man yonentab Yàlla laa, moo ëpp teggin ñëpp. Déggal lam ko tontu, daf na ko yónniwul la ci man. Coo du am. Mënoon na naan ko maa kaana Muhammad di indi aaya naan dóor leen ko, kii dafa woote yonent, waxul ko lool. Yonent bi Yàlla nga mën ko am, mën ko yónniwul la ci man. Waa ji jox so daal yi dem. Kooku moo ñu yar. Moo tax fu ñuy wax teggin la ñuy jiital, teggin. Wa kullu man salaka wa huwa haari fala yanaalu qurbu baari. Borom daaru mu ne koo xam ne soobu nga ci yoonu tasawuf, rafle woo teggin, ne la wér na doo xam jege Yàlla.